على الآيات والذكر وفي فيض من العطر. هنا رمضان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk jullit yi ñiy déglu ci seen chaîne Kajoor Actu, ci seen émission bi ñu tuddee Fi Zilaali Ramadan, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Comme niñ ko baaxoo def rek ci waxtu wu jot ci weeru koor bi wala bis bu jot ci weeru koor bi, ñu jéem a indi benn bind bu ñuy nafarantu ci wàllu koor wala lépp loo xamante ni si rek dañuy jàpp ni yitte wonoon ko ci sunu wàllu diine. Ci suñ bind yi paase wala ñaari fan yi paase, ñu ngi nekkoon ci njariñu weeru koor ak njariñu koor ci boppam. Tey nag ñu fasal yéene ñëw waxtaane ak yéen ci wàllu li ñuy tudde xikmatu siyaam wala xikmatu sawm, te mooy li tax Yàlla sant ñu koor. Ndax Yàlla daf ñu sant koor ngir rekk ñu xiif, wala Yàlla buur bi subhaanahu wa taala daf ñu sant koor ngir ñu mar, wala Yàlla buur bi subhaanahu wa taala daf ñu sant koor ngir rekk sonal ñu? Déedéet. Li tax Yàlla sant ñu koor, waxoon nañ ko ci sunu introduction bi, te mooy fam doon waxe ni yéen ñi gëm, faratal naa ci yéen koor comme ni ma ko farataale woon xeet yi leen jiitu woon, ngir ngeen jële ci ak ragal Yàlla. Kon xikma bi dëgg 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 li tax Yàlla sant ñu koor mooy bu jugee ci koor ñu jële ci ak ragal Yàlla, te Yàlla na ko Yàlla defal. Ragal Yàlla nag mooy lan? Boroom xam-xam yi joxe na ci ay définition yu baree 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 bari, waaye ñun bin ci tànn rekk mooy bi ñu wax ni at taqwa huwa alxawfu bil jalil wal xukmu bil tanzil wal rida bil xalil wal istidaadu yowma arraxil. Ragal Yàlla mooy nga bàyyi xel sa borom, xam ni foo nekk rekk mu ngi lay fuglu, xam ni moo la gën a jige sa buumu xol yi, te ku la gën a jige sa ay buumu xol nag kooku jar na bàyyi xel. Atte woo li nga xamante ni mooy alquran, lépp lu alquran wax nga dëggal ko, loo si man atte woo rekk nga koy atte woo, di jëfe alquran, def ay digalam, bàyyi ay tereem, gërëm, d'accord si lépp loo xamante ni yonent bi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi na ko, waaye préparé li nga xam ni mooy bisu voyage bu mag ba, te mooy voyage bi nga xam ni ku dem doo ku voyager voyage boobu moom duutoo dellu si waat mukk, te mooy faatu. Te voyage boobu dafa soxla ab yóbbal, ndax Yàlla buur bi subhaanahu wa taala mu ngi wax naan wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Nee na na ngeen ut ab yóbbal, Bu ngeen di voyager seen voyage boobu nga xam ne du ngeen dellusiwaat, te mooy dee. Waaye nee na yóbbal bi ma leen di dénk ngeen yóbbaale ko mooy ngeen ut yóbbalu ragal Yàlla. Yóbbalu ragal Yàlla mooy yóbbal bi nga xamante ni moo gën ci yóbbal yi, ndax voyage boobu day voyage boo xamante ni kenn ku nekk di nga voyager, waaye xamoo sa jour voyage. Waaw, boo xamoon sa jour voyage sax nga ni naa bàyyi ba sama voyage jige ma soog a ut yóbbal, waaye comme xamoo yow kañ ngay dem voyage, waaw, bis bu jot rek mën nga toog ñun la ay woo sa billet ngi nii, sa vol tey lay dem, sa vol 5 heures lay dem, te par force da nga dem. Waaw, par force di nga dem. Moo tax waykatu arab ba doon wax ni fa kam min fatan yamshi wa yusbixu daaxikan wa akfaanuhu mansuujatun wa huwa laa yadri. Mu ni ñaata yoon ngay gis nit muy xëy di dox di reetaan, te fekk na la nga xamante ni mooy sàngaayam yan ko war a sànge, nee na usine ba ràbb na ko ba teg. Moo tax benn maamu daara doon wax naan araaka nasiita al mawta wal mawtu mawridun fa lil kulli min baxril mamaati nasiitu. Mu ni maa ngi lay gis ngay fàtte fàtte lu dee, ne dee moom kenn du ko fàtte, xanaa fàtte fàtte lu moo fi nekk, te fàtte fàtte lu ñàkk jom la. Mu ni te nga xam ni dee day rootuwaay la, kenn ku nekk ci ñun dana fa root kaasam. Kon lu jar a bàyyi la, bàyyi xel la. Ñu wax nag ni taqwa te mooy ragal Yàlla moom it dafa am ay njariñ. Waaw, dafa am ay njariñ, te njariñ bi ci gën a rëy ci ak taqwa mooy day tax nit ki dugg aljana. Ndax Yàlla buur bi subhaanahu wa taala mu ngi ñuy wax ci alquran naan baada audu billahi min alsheytaan rajim tilka aljannatu allati nuurisu min cibaadina man kaana taqiya. Nee na aljana ji ma leen di dig day aljana la yoo xamante ni si maa ngi koy donnale wala maa ngi koy préparé sama jaam yi, waaye du sama jaam yëpp, ñi ragal Yàlla rek ñoom laa koy donnale. Mu waxaat ci beneen aaya inna almuttaqiina fi jannatin wa nahar fi maqaadi sidqin inda malikin muqtadir. Mu ni ñi ragal Yàlla day ëllëg fa ma leen di dëkkal ay aljana lay nekk yu yaatoo yaatoo yaatu yoo xamante ni si ay dex mooy daw sa suufu aljana ya, comme ni mu ko waxe si benn saar, ay dexu lem ak ay dexu sàngara ak ay dexu soow ak. Mu waxaat ci beneen aaya inna almuttaqiina fi jannatin wa nahar fi maqaadi sidqin inda malikin muqtadir. Mu ni ñi ragal Yàlla day préparel naa leen ay aljana yoo xamante ni si aljana yu yaatu la nekk, te aljana ya dafa am ay dex, ñu toog ci ay palaas yoo xamante ni si duñ xalaat mukk ku leen fa donn, fi maqaadi sidqin. Ndax àdduna siège boo toog rek xamal ni am na ku fa toogoon wala dinga fa wàcc ëllëg keneen toog fa, waaye aljana moom kenn du ñëw ëllëg di la wax naan la jugal fii sama palaas la, wala ngay xalaat ni kat yow mii ëllëg dina am ku la folli. Mu ñuy waxaat ba léegi ci njariñu taqwa, ci njariñu ragal Yàlla, ni yéen jaam yi da ngeen daw njëkkante jëm ci jéggalu seen boroom, wala njéggal gu jóge ci seen boroom, daw njëkkante ji aljana joo xamante ni day yaatuwaay ba Nin ko mën a misaale doy na ni asamaan ak suuf. Waaye Yàlla nee na aljana jooju kan laa ko prépareel? Nee na ñi ragal Yàlla rek laa ko prépareel. Bokk na ci njariñu taqwa, njariñu ragal Yàlla, mooy ni ki ragal Yàlla, Yàlla dafay far ay bàkkaaram. Moo tax muy wax ni wa man yattaqi llaha yukaffir anhu sayyi'aatihi wa yu'zim lahu ajra. Mu ni képp koo xamante ni ragal nga Yàlla si def ay ndigalam, bàyyi ay tereem, man Yàlla day dinaa far sa ay rëcc-rëcc, te mooy sa ay bàkkaar yu ndaw, sa ay sayyi'aat. Ndax nit moom Yàlla daf ko mooñaale ak bàkkaar, munul ñàkk def bàkkaar. Waaw, ndax Yàlla moo mooñaale nit ak bàkkaar, par forcément da ngay topp di moy. Waaw, waaye nag képp koo xamante ni si yaa ngi góorgóorlu si def ay santaaneem, di góorgóorlu si bàyyi ay tereem sa kem kàttan, ya nga xamante ni ay rëcc-rëcc la, nee na man Yàlla danaa la ko jéggal. Waaye nee na duma sa yam, sa ak pay dama koy multiplier. Waaw, yu'zim lahu ajra, dama koy réyal. Mu waxaat si beneen aaya tamit, muy wax ni innama yataqabbalu allahu min almuttaqin. Mu ni Yàlla de, man Yàlla bu may nangul ñi nga xamante ni si ñoom laay nangul seen jëf dëgg-dëgg, mooy ñi nga xamante ni si ragal nañ Yàlla. Kon xam naa dañuy taxaw si point boobu, si njariñu ragal Yàlla, ba beneen waxtaan incha allah ñu continuer lenn si njariñu ragal Yàlla yi, soo ko continuer waat si xikmatu sawm, koor, lu tax Yàlla farataal ko si ñun. Kon mbokk jullit yi, ñu ngi taxaw foofu di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
من حرم القدس الطهور.